Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre seen site d'information Sénégal 7. Ginnaaw wañ leen nuyoo bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte bu rëy ak kontante ñëwaat ak yéen seen émission Sama Mbër. Sama Mbër nag tey dafa ñëw fi nga xamante ne moo di Yaraax, ñëw seet si un grand champion, champion boo xamante ne nag làmb daf ko soxla, Yaraax daf ko soxla, Yaraax bàyyi na ko xel. Kooku mooy kan? Kooku mooy Caatu Yaraax. Caatu Yaraax moom moo bëri bërke Dembo Ndiaye digganteem ak Caatu Yoff, mu nekkoon le dër bu lébu. Combat bi bëri woon coow lool. Moom lañ ñëw seet si, waxtaan ak moom si carrière am, waxtaan ak moom si préparation combat bi, waxtaan ak moom ak si kam si combat mi nga xamante ni moom la jëm, muy si digganteem ak Ndiaye Tine. Am lu da nga may topp ñu dem.
Waaw grand, ñu ginnaaw bu ñuy sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant waa Yaraax yëpp, du nuyu askanu làmb quoi, du nuyu promoteur yeeg lépp. Ñun Caatu Yaraax ñun dañ ko bëgg, moom la ñuy topp. Ñun Yaraax lañ juddoo, Yaraax lañ yoroo. Ñun Caatu dañ ko bëgg suñu xol quoi, te moom la ñuy topp. Te Caatu Yaraax ndax nekk na mbër ba nga xamante nit mënu koo xam, balaa ñu koy xam nag Yàlla baax na quoi. Lu ci waaw, lu si kanam raw li bët. Waaw, kii champion la, gaynde la. Combat ak moo Caatu Yaraax bii rek war na mën a képp kuy askanu làmb, képp kuy télévision di promoteur, war nañ mën a yeewu si xale bii nii. Xale bi moo tax bàyyi xel la, te làmb moo ngi si kanamam. Te bett na ñëpp, ñëpp dañoo jëloon favori bi, muy rajo yeeg di télévision yeeg lépp contre moog Caatu Yoof. Ñëpp Caatu Yoof la ñuy wone. Tey ñëpp taxaw si askanu làmb di wax. Tey Caatu Yaraax ñëw jox leen na nga xamante ne si combat bu yomb la. Te chaque année day jël ay meilleur combat, muy combat yu gaaw, maanaam ay combat am du mot ay une minute, du mot ay 20 secondes, 40. Tey mu ñëw woon ko si xale bi ñu naan Caatu Yoof la. Te mbër bu jot a bàyyi xel la. Te Balla Gaye tolloon ni si anam yi. Tey bu ñu naan askanu làmb, Caatu Yaraax si la bopp. Te Caatu Yaraax ku mot a bàyyi xel la quoi. Te ñun ñuy dëkk Yaraax xam nañ ne Caatu mbër la. Te ëllëg du andu réer, waaye la mën a sédd la. Kulli làmb nañu xam ne Caatu Yaraax mbër la te day dem. Ñun Yaraax lañ dëkk grand. Caatu kuy dem la, ku mot a bàyyi xel la. Askanu làmb laay wax ni. Te grand, ginnaaw yéen ay télévision ngeen, ay rajo ngeen, ay maanaam caméra, ay caméra ngeen, Caatu nañ ko bàyyi xel. Te Caatu bokk si làmb grand. Te ñun ñooy askanu làmb. Bu ñëwee làmb, askanu lébu si la bokk. Boo gisee géej gi, caméra yeeg télé yi, ñu xam ne ñun si askanu làmb lañ bokk. Te dañoo yor ay mbër ya nga xamante ne ay trompeur lañ. Qu'importe, mun nañ daan ku nekk si làmb nag, waaye làmb ñun dañ see bokk quoi. Te Yàlla baax na quoi, lu si kanam raw li bët. Te Caatu Yaraax suñu Caatu Yaraax la. Waaw, te incha Allah ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu 9 points si kàttanu Yàlla. Njaay ten bi ñuy deyentel, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may bés si tal ak fekkee ñu jàpp ko daan ko comme niñ daatee Caatu Yoof, daanee ko Gàmmu Gay si darajee Sëñ Fallou.
Non, Caatu Yaraax moom kontaan rek, mbégte, parce que nekk na xale bi nga xam ne ñëwee na entraînement tamit, ay magam luñ ko digal da koy def, xam nga. Te xam nga conseil tamit, xam nga dal na ci torop quoi, xam nga, parce que comme booy bi nu mu waxee rek, askan làmb ñoom seen wàllu bopp, promoteurs yi ñoom ñoo xamul. Mais mbër boo ko xoolee mu won la mbërëntaan, da ngay xam ne kii mbër la. Yaa ngi gis ma la wax, gis nga booy yi ngay gis si banlieue bi ñuy bandi bandi lu yëpp taxaw di jéem a yuuxu, di jéem a wax, du ñu dara. People moo leen di topp, ñu foog ne ñu ngi foofu, fekk du ñu dara, ay xob lañu. Yaa ngi gis ma la wax, ñun ci taatu maaro bi lañ dëkk. Fu la neex dawal, mun ngaa daw 200 kilomètres, kenn du la téye. Te làmb ji nag nañ def attention de, mbër laa leen andil, lu leer laay wax, barki alxuraanul karim. Balla Gaye bu woon démb moo ñëw judd si waat Yaraax fii, te képp ku ko moytuwul dinañ la defal bagage, barki alxuraanul karim. Waaw, fu mu toll nag ñoo ngi préparé gàmmu ga kii nu mu tuddati, Ndiaye Tine, ñoo ngi koy préparé bu baax. Gis nañu façon am, xam nañ ko. Waaw, mais ñun lu ñuy liggéey, mbër bu siy topp di karang-karang yi di jéem a wax, dañuy liggéey rek di la bàyyi ci ginnaaw. Te saa su nekk ñun xam nañu ne ñun Yaraax fii nii, kon ay Pikine ak feneen ak feneen nu ñuy jëlee ay roi des arènes, day dugg Yaraax par la force, parce que ñun fii ay grand champion ñoo fi nekkoon Yaraax. Waaw, ay grand champion am na ñi nga xam ne dañ doon solu jógee Pikine ñëw, ñu defal leen bagage, ñu delluwaat Pikine. Xam nañu Yaraax, Pikine ñoom doo leen wax Yaraax ba ñu ñëw Yaraax. Waaw, mais Caat nag lu ñu koy dénk, entraînement rek, noppalu, xam nga, xam boppam. Waaw, loolu moom mooy taaru mbër quoi. Promoteur yi nag nañ taxaw, waaw, tëggal ko mu bëri. Waaw, du benn promoteur wala ñaar wala ñett. Man nag lu may wax si waa Yaraax, waa Yaraax ba léegi ñoom dañuy gëstuwul seen bopp, foog ne ñoom amuñu mbër. Barki alxuraanul karim, képp ku ñu doon wax mbër yàqu nga. Mbër moo ngi toog, mooy Caatu Yaraax. Képp ku ko topp ku nekk di nga am champion. Man loolu laay wax.
Te moom rek la ñuy topp, ñun Caatu kese la ñuy topp. Waaw, ku ko dóor dóor ñu, ku ko rey rey ñu, wala leneen ak leneen, su jooyee sax dañuy jooy. Waaw, mais kon suñ ko waxee entraîné na, entraîné bu baax, gëm liggéeyam. Waaw, dinañ dem ba xale bii nii dina fi andi roi des arènes, incha Allah.
Caatu Yaraax, ginnaaw bañ la nuyoo bu baax a baax, di la ziar, di am mbégte bu rëy, kontante di la dalal suñu émission Sama Mbër.
Waaw, asalaamaaleykum, di nuyu waa Sénégal 7 TV. Ginnaaw bañ sant Yàlla, ñu julli ci Yonent bi, di sant suñu waajur yu baax a baax. Di wax ne askanu Sénégal yàlla na fi jàmm sax. Di nuyu suñu xalifa généraux yi fi nekk tamit. Xalifa généraux yëpp. Kër diine yëpp ñu ngi leen di nuyu, leen ziar. Këru aada yeeg këru cosaan yi tamit. Ndax Sénégal pàcc la, li ko bokk dafa bari. Waaw, di nuyu, di leen dalal jàmm fii ci Yaraax, di leen wax ne soyez les bienvenus. Di nuyu sama gars yi ma toogal fii, waa koñu gaal gi. Fii mooy, waaw, fii mooy koñu gaal gi. Di gars yi yëpp maa leen di bëggee, ñi fi toog ñëpp vraiment dañuy sonn Caatu Yaraax bu baax a baax. Di leen dalal jàmm, waaw.
Ñu nekk ci CLAF, ñu gën koo xam ci championnat de lutte avec frappe. Mën nañ xam naka lañ def ba dajale tous les ténors de la lutte, boole leen ci benn championnat pour ñu jongante?
Waaw, loolu moom xam naa pexe promoteur yi la rek, ndax boo nekkee ci championnat, li tax équipe yi souvent dañuy dem ci yeneen championnat yi di jënd meilleurs joueurs yi, di leen boole ci benn championnat pour ñu am meilleure équipe. Xam naa loolu la. Souvent bu ñu boolee équipe yi nag ci championnat yi, comme ni muy amee, dañuy xool meilleure équipe bi génn jël championnat bi. Loolu moo tax promoteur yi def pexe boobu noonu, jël espoir yi gën a baax ci làmb ji, ñu boole leen seen biir, ñuy jongante.
Parce que dañuy gis ci làmb des fois dañuy bëgg boole ay mbër, du antu, mais buñ leen boolee ci CLAF, mbër bu ne dina bëree ak sa morom.
Effectivement, kalaaf moo mën a boole, kalaaf rek moo mën a boole. Parce que comme ni ma la ko joxee exemple rek, yenn saa yi dañuy gis mbër bu mag ci arène wàcc bapat, nga gis booy boo xamee ne sax mosul bëri arène, ñëw am occasion bëri boobu mbër boobu noonu. Ku mel ni ordinateur par exemple wala Reug Reug, dañuy gis moo raw ñu bari ci làmb, mais booy bëri mbapat day boo yeneen booy dañuy am opportunité yu bëri ak moom.
Bëri ñoom.
Waaw, kalaaf nag souvent loolu day joué, dinañ boole kalaaf boo xamee ne ñeneen ñi ñooy raw ñeneen ñi, ñeneen ñi raw ñeneen ñi, ñeneen ñi am ci avantage. Waaw, day am waaw.
Nga ñëw ci CLAF fii, ñëpp ne Caatu Yaraax statut outsider lañ ko jox. Nga ñëw sa première sortie ak Gamou Gueye, nga daan ko. Mën nañ xam sa combat ak Gamou Gueye, préparation yi, mën nga ñu ci ñëwaatal?
Gamou Gueye mbër la rek, di mbëru tefes comme mbër yi. Te wax dëgg Yàlla, ñun dañuy xamante suñu biir quoi. Te outsider boobu ngay wax, loolu reporter yi kese ñu koy wax, mais ku yàgg topp Caatu Yaraax, xam li muy bëree. Wallahi boo toogee di nga xam ne li muy bëree xayul ci boo yooyu. Mais le problème en est que mooy ñi ma jiitu ci làmb. C'est normal, comme ñoom reporter yi ñoom lañ miin ci yuuxu leen, di leen yuuxu saa su nekk. Maanaam ñooñu seen statut la ñuy def ci kanam. Parce que dañuy ramper di am ay victoire yu bari. Contraire, man maa leen mujj dugg ci làmb. Ñee seen palmarès ñoom ci la ñuy dépendre. Mais ku xam làmb, xam ne bokkul. Saa yu mu ñëwee ci làmb duñ ma gën a liggéey. Te bu dee làmb bu ma bëree ba pare, maanaam communication yi saa su nekk day changé waat. Waaw.
Statut outsider bi la gars yi defoon, lan la def?
Defuma dara, parce que loolu daf may gën a yokk courage. Man làmb bëgguma ñu naan ma yaa mën diw. Man làmb moo tax suma combat bi passé dama ci am confiance plein, parce que xam naa ne man boo amee kàttan, am taxawaayu mbër ba pare soxor ñëw teggiwu ma tànk, suma làmb day neex foofu ma ak yow. Ki may soofantal mooy koo xam ne du bëreek man, kooku moo mën a jumloo. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, statut boobu moom deful ci man dara, dafa ma yokk courage. Ndax actuellement boo xoolee ñoom ñoo doon wax outsider, mais dañ ne léegi man maay favori ci kalaaf.
Favori.
Ndax man actuellement maa ci génn pays sama poule. Yàlla suñu borom la, du suñu ngóora, du suñu njàmbarte. Ay ndaw lañ nag, dañuy jéem ba tey mënuñu. Di ñaan Yàlla pexe yi gën a mat, incha Allah rabbi, sotti ci jàmm. Waaw, des na waaw.
Nga def, nga génn sa première sortie daan Gamou Gueye avec la manière. Sa deuxième sortie nga war a bëre ak Caatu Yoff, le derby lébu, le ñaari caat yi, combat bu bëri enjeu, coow li bëri, réseaux sociaux yi foo tourner ñaari camps yi, waa Yoff, waa Yaraax, ku ne sànni ay pic. Engouement boobu noonu noo ko dundee?
Lamb la, loolu baaxoon na ci Parcelles Guédiawaye par exemple. Ku ci mel ni Modou Lo ak Balla Gaye. Kon tey dañoo nekk ay ndaw rek toll ci diggante boobu noonu. Caatu Yoof toll ci foofu lamb boo xamee ne dañ naan kan moo koy arrêté. Mu fi def ay jéego yu doy waar, xam nga. Mais ba mu ne Caatu Yaraax ci laa ñëw ne ko mbër xamante nañ le 28 la ñu xam kan mooy le vrai caat. Te man ci genre yooyu laay wax saa su nekk, ci laay gën a sawar. Man sama ndam foofu lay gën a leeree. Mbër mu soxor, agressif.
Bëgg a ñëw pour humilier ma. Saa su nekk rek dama lay ëpp doole ñeenti yoon. Parce que sama langue bi, su ma congee mu baax, maa mëne. Soo ma congee, maa mëne. Damay bëri ñaari façon yooyu. Te Thiatou Yoff dafa am lu ko bett, ndax accès de confiance moo ko bett ci man.
De confiance.
Man su ma la tegalee tànk rek, soo ma toppee loru. Waaw, dama ko dugal ci piège bi, ndax xam naa ne day xaar ma songu ko. Soo moo tax ma wàccee loxo yi ba mu jàpp ne instant jeex naa ci tànk yi. Foofu ñàkk na pexe, moo tax mu indi ay rappel gauche droite. Ma bëreeg moom, lal ko, defal ko changement de pied, mu indi gauche bi, ma remplacé ko, pivoté fi ma taxawoon moom, foofu laa ko indiwaat. Loolu jeexal làmb ji, waaw.
Sur ban aspect nga misé pour mën a préparer combat bi?
Yàlla xam na ne làmb ji dew ma. Fan laa demoon? Sama combat ak Gamou Gueye laa voyagé woon. Mais sama combat ak Thiatou Yoff, ñëpp ne ñëw nañ, moo gën a danger. Ma toog.
Fii nga préparé combat bi?
Fii Laa ko préparé.
Si lan nga doon gën a misé?
Misé wu ma ci lenn loolu, toog sumay entraînement kese, contact, ànd ak samay morom nii, xoolal, soulagé, ah, heure tëdd bu tëdd jotee ma tëdd nelaw, lekk ba suur, tëdd nelaw.
Mais nga entraînement dafa bëri ay pàcc. Di nga ne damay liggéey physique, wala damay liggéey souplesse, wala damay liggéey vivacité, wala explosivité. Lan nga gën a miser ci combat bi?
Waaw, xam nga man dama nekk ci calaf te pareegu ma. Actuellement sama aspect technique ci làmp mu koy xaw a nëbbaale tuuti.
Da ngay nëbb quoi.
Mënul ñàkk, ndax ku xam ne sama calaf bi mu ci duggee ba léegi, waaye Yaraax gisuñu ma fenn fu muy contacté, gisuñu ma fenn fu ma lay entraîné. Damay dem sax ba ñeneen ñi day ma di àllu naa ma nag ñoo yeb entraîné woo, lu tax gisuñu la, fan nga nekk? Fekk maa ngi rey sama bopp, maa ngi ci ruux. Lii laa leen bëggaloon.
Foo duggoon?
Waaw, loolu après la, ndax xam nga yaa ma gën a xam, làmb la rek. Làmb moom, foo mën a jaar pour Yàlla may la ndam, da nga fay jaar, parce que poom góor la, waaye ku daanu rus. Yow da ngay def say pexe rek. Jinne moom, nu mu la mën a jommalee, jinne la suy baaxoog, suy soppaleku ak muus ak nekk mboot ak moom, na nga jommi rek. Loolu ko tax a jóg. Te ku ne xam ne ki ma doon bëreel champion la. Tey mbir mi ni mu xewee comme surprise la ci ñenn ñi xamul Caatu Yaraax. Man jaaxaluma nag, parce que man am naa man xam naa ne mën naa daan champion bu nekk. Tant que yaa ngi nekk ndaw di entraîner, gëm sa bopp, téye sa bopp, respecté sa bopp aussi tamit. Xam nga ni la gars yi fonkee, nga fonkee leen nu raw loolu noonu. Maanaam suñu borom mën na lay jàppale saa su nekk. Parce que tur mën na nekk ci doomu aadama te intérieurement dafay nekk nekkatu fa. Mu ngi mel ni tur équipe. Da nga koy dégg souvent, équipe bi day changer parce que jour dañuy disparaître. Nga dugalaat fa beneen classement. Tur baa fay nekk ba léegi rek. Mais waaw, ni ñu doon doonee ndaanaan, après day des. Voilà, faa yooyu day génn après. Ok.
Mais ñaata séance nga doon def par jour?
Waaw, man nag, wax dëgg Yàlla nag, entraînement yi dama ko joxoon cëram. Man entraînement dama ko respecté. Saa su nekk yenn saa yi sa gars yi naan day leen nëbb li ngeen di entraîné. Man damay dem ci nii, damay dem salle, damay contact yi. Waaw, du ma bàyyi dara, damay entraîné moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, suma làmb moom dama koy respecté. Xam nga luy xew ci géew gi nag, mais làmb moom su ma taxawee bu fi sumee ko ba ngemb moom, di nga xam ne Caatu Yaraax mi, wax dëgg Yàlla, jox na làmb ji ak xam nag. Après suñu borom mooy exiger li ci des.
Gis nañ combat bi, préparé nga ko.
Waaw.
Gis nañ sa sparring partner muy Mohamed Tafsir Ba, te doon jàppale si wàllu xeex.
Waaw, Tafsir, wax dëgg Yàlla, waaw, sama waay la. Sama waay la, maam moom def nañ taxawaay ci làmb ji. Moom champion d'Afrique la aussi, champion Sénégal. Waaw, ku ko xam-xam ne ndaanaan la ci wàllu MMA yi, ci wàllu boxing, xam nga, kick boxing beeg lépp vraiment aussi. Moom it def na ma, jox na ma ci ay taxawaay. Def nañ ci ay coaching yu important. Te plan bi ma bëree sax ci Tafsir la génnee.
Ban apport la indil?
Waaw, vraiment li ma doon wax, loolu laa bëree, loolu laa appliqué, parce que moom dama ko soxla woon. Parce que Tafsir moom, ci ñaar yëpp la mënee. Taxawaay bi ci wàllu bëre bi, liggéey nañ ci. Ci wàllu xeex bi, bu adversaire bi di ñëw tamit, liggéey nañ ci. Parce que man maa ëpp avantage, parce que moom droite la jiital. Man maay garde normal, moom fausse garde la teg. Man maa ëpp avantage. Waaw, ndax moom pour loxo gauche am bi jóg, il faut mu dugal tànk bi. Kon maa ëpp avantage. Te loxo droite am bi daf ma jege, dama koy taf. Tafsir yooyu jàng nañ ci lu bëri bëri, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Yaag Thiatou Yoff si biir géew bi, lan nga ko doon wax?
Non, yëkkatiwuñu ay kàddu de. Seexuma ko moom sax. Man ci biir làmb. Non, du ma seex ak yow yenn kàddu yi, xanaa nga tooñ ma. Arbitre làmb bi waxal, c'est le maître du terrain. Parce que làmb, suñu coach yi nga xam ne xam nañ làmb, dafa am lu ñu jàngal. Boo duggee ci géew, arbitre yi dañ lay bàyyi xel. Ñoom, point yi ñu jox sa adversaire day compter ci kaw réewande ji ngay andi, yenn gestes yi ngay def. Ñoom da leen di may appui, ñu lay bindal ay notes. Boo ñëwee, d'abord jox leen respect. Nga taxaw, bu ñu la waxee taxawal fee, bu baaxul sax taxawal foofu, bu ñu soufflé.
Nga déplacé waat. Mais bu ñu la waxee nga gàntu rek, donc c'est le maître du terrain. Bu ñu la waxee nga déposé, après voilà, commencé nañ la contrer, am nga problème. Même deux appuis sax ñu joxee victoire nga dem. Waaw, jar bàyyi xel.
Ñu gis Caatu Yaraax daal di daan ki nga xamante ni moo di Thiatou Yoff ba pare daal di koy dóor. Lan moo waral coup boobu noonu?
Non, lamb yëfu bandi la rek, xam nga yaa ma gën a xam. Mooy loolu, xorom si mënu woon ñàkk, mais maa ngi koy tuub quoi, def naa ko ba pare. Après ay frère lañ, bu jeexee rek jeex na. Parce que waxoon naa ko ci interview démb bi, maa ngi ko doon jégalu parce que xam nga rek gis nañ fi lu nekk lamb adversaire yi moom, waaw, yaram bee tàngoon, waaw.
Boobu sa yaram bi moo deret bi moo.
Lamb ji noonu la mënoon demee nag, parce que comme li nga wax rek, xas-xas loo bee bëri woon. Te Yàlla xam na ne dégg naa yenn reporters yi naan saa su nekk damay daan, ñu naan diw dafa juum, nañ bàyyi loolu. Ndaanaan moo doon bëree keroog Caatu Yaraax, nañ bàyyi su ma bëree adversaire ba daan ko ne ñu ne diw dafa juum. Kan moo juum? Ndaanaan mooy daan ndaanaan, ku juumul duñ la daan. Man su ma juumee dañ may daan.
Mais ku jumul doo daanu.
Voilà, léegi nag su ma daanee mbër ñu naan non diw dafa juum, déedéet. Dafa bëri def fay ma daan ko jël bu rëy. Caatu Yoff mun naa ko daan 1000 combats.
Wér.
Barke alxuraanu karim, xamul sax nu mu demee.
Ko du mën a fere su ma ci benn.
Billaay walaay taalaay, dama ko daan jël bu rëy.
Sëñ Tuubaa.
Jëli bu rëy.
Maanaam jàpp ma wax bi ci suuf de, ci zone bi laa jàpp sulli ko mu jaaxaan ak man.
Wala ko droite.
Arène bi suuf rek ngay seen, suuf kese muy jóg. War naa ko mën a daan. Pourquoi yéen reporter yi taxaw naan diw dafa juum? Non, Caatu Yoff juumul. Li mu wax ci report ci interview am rek, ni mu doon bëree la andi. Dafa bëreeg ndaanaan tey, dafa bëreeg ku ko mën fuuf. Yenn commentaire yi naan Caatu Yaraax daan na Caatu Yoff, waaye Caatu Yoff ko moo ko mën. Barke alxuraanu karim, lamb ji bu ñu ko suuflee waroon tey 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 ma daan ko jël bu rëy.
Nga ne ma
Billaay wallaay wa taalaay, bokkul sax. Xamuñu sax nu mu demee, après dañuy comprendre ñoom. Na maam communication yi nay changé chaque jour, noonu la demee nag.
day changé. Mais dafa mel ni statut outsider chaque jour fu ñu la dul xaaree nga fay ñëw, ngay ñëw beneen boor, daa mel ni loolu nga bëgg.
Outsider moom bu ko kenn waxati, statut boobu moom luñ tuddoon la ci début, mais jamono ji kenn ñemeeru ko tudd parce que ñoom ñëpp a jaaxle.
Ah actuellement
Boo jëlee ñaari favori yi gën a garaaw ci kalaaf bi nga tër leen ci ay secondes, Caatu Yaraax, Caatu Yoff 23 secondes laa ko daan, te round d'observation bi la rek kese. Te dafa waxoon mënu ma ko daan ci ay secondes, da ko waat.
23 secondes.
3 secondes yi dafa bari, man 5 secondes laay bëree, 5 secondes, 3 secondes, 7 secondes, 6 secondes. Dama koy may raison, dama respecté ñii dañuy sonn ci man.
5 7 3 23.
Noonu la demee nag, dañuy sonn ci man, moo tax ma ñëw jël round d'observation bu xaw a kii nii rek di digal léegi, mais Yàlla xam na ne bu mënoon na gën a gaaw noonu sax. Billaay walaay taalaay, jour boobu dara du baax, lu mu defoon daanu.
D'accord.
Jour boobu dëkk bi moo soxla woon Yaraax, rawxaan bi moo soxla woon. Dañ ma yónni woon, yaa xam di ma man li ma soxla woon loolu kese laa doon jëli. Dañ ma yónni woon, lii du ndam ci man de, des na lu bëri ñi ñuy tudd champion ci làmb après la, mais lii làmb dëkk bi la woon la, xas-xas loo bi diggante Caatu Yaraax Caatu Yoff, xas-xas loo bi moo bëri woon.
Waaw, dafa leer baay, bilaay walaay taalaay baay.
Le derby lébu.
Dër bi lébu.
Derby des Lébu noonu la demee nag, mënu woon ñàkk, il faut mu saf. Après bu jeexee jeex na.
Mais yaa ngi wax mbëru gox, dëkk bi dafa la soxla woon, yàqamti la woon. Gis nañ mobilisation bi nga xam ne waa Yaraax war nañ la ko jàppale dafa des.
Ok, xam nga tey ñun jooy ñu mobilisation de, ndax dëkk bi ñëpp a bëgg. Maire bu yor an bu yoroon buus buus sax boo ko joxoon ticket moo tax am dem stade. Ticket yooyu noonu lañ amul, ticket yi ku ñu ko jëndal. Fi ñun social nañ, mais nañu waxante dëgg, VIP yi bari ñu Yaraax ñi mën a jàppale mbëri.
Te muy dëgg, te muy dëgg.
Est-ce que comprendre nga? Ñi ko moom ay doomu aadama ñoo dox suñu diggante ak ñoom ba ñooñu nangu ñu génn jàppale mbëri. Ñun nag suñu doole lañ mën a li ñu am rek lañ mën demee. Ah, Yaraax lañ dëkk. Bu ñu doon yóbbu ñaari personne tamit du tax ma xaadi dem géej waaye dëkk fa wala ma dem Pikine dëkk fa. Fi laay mës a dëkk. Su ma teggee sama ngemb nag ma xam ne bàyyi naa làmb. Noonu la demee nag. Waaw, gars yi xam nañ leen war.
Mais ban message ngay woo autorités yi nga xam te ne ñoo dëkk Yaraax pour boo amatee combat ñu ñoo jàpp ci jënd ticket, jënd ay bloc jox gars yi ñu dem?
Autorité yi dootuma leen lancer benn appel.
Lu tax?
Ñaata combat lañ def ci arène bi?
Bëri
Ba may mbapat ba léegi maa ngi lancé appel autorité yi. Te sama carrière man benn autorité la tombel mu nekk ci mairie bi muy Babacar Mbengue. Moom durant mu nekk maire yëpp, durant boobu maa ngi nekk mbër. Dama lancé, woo naa, woo naa, woo ñëpp, woo naa, woote naa, woote naa, ñoom xam nañ luy suñu jafe-jafe. Saa su nekk ma wax leen ko. Bu ngeen bëggatee jàpp supporter yi léegi, bu leen ñëw di kër Caatu Yaraax di ko jox xaalis, non non, woo leen supporter yi ngeen jënd bolog yi dem ba ci digg penc mi di tasaare bolog yi, booy di ko jël di mën a dem stade. Ñii buñ ko mënoon ci man dañ koy def de, mais xam nañ ne seen doole tollul noonu. Liñ mën mooy ñoom ñu gunge ma dem ak dama am ak stade.
Mais ñoom lii seen doole nag, jàpp nañ ne liñ ma compal noonu, xëy na loolu lañ ma yéene. Maa ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax. Ñoom, man xew ma sama bopp, xëy na ku ma xeeb, man xew ma sama bopp. Parce que man Yaraax laa représenté, réew.
Mbër gox.
Effectivement, tey ñoom bu ñu demee ci télé yi, li leen gars yi di tudd bariwul. Mais mbër moo am bayre. Ñun ñoo toog ci télé yi, xale yëpp topp ñu.
Dëgg la.
Te mooy li ñu wax rek, le problème mooy nañ jàpp ne saa su nekk rek dañuy soxlawaat ñoom ñëw ci wàcc ci gox bi soxlawaat ñu. Ñun nag dafa jot waa Yaraax dundaat làmb. Autorité yi dund làmb, jàppale ñi bëgg làmb. Nga dem Géejawaay, autorité Géejawaay wala Parcelle wala feneen ak feneen. Amadou Ba génnee ay millions yu bari, 30 millions, 40 millions ne Modou Lo am. Jëndal ay bloc.
Loolu mooy force bi ah.
Mais pourquoi pas fii?
Jot na.
Pourquoi pas fii?
Jot na.
Réew nga ñëw mënoo fa jaay 10 bloc, mais c'est honteux. Ay supporters ñooy jóge fépp nag ñëw di ma supporter. Sama lamb boo gisee muy dig di bari mbooloo, fépp la ñuy jógee, rawatina waa Yaraax. Gis leen ne ñu dig, mais barke Alxuraan xëyuñu fen. Bis bu ñu génnee da nga naan ñii fa lañ dëkk. Sama koñ bii rek, koñ bi kese kese kese, wax ma Yaraax de, koñ bi kese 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 kese, maanaam benn tribune bi rek mën nañ ko feesal ci arène bi. Waaw, nañu gars yi jàppale ak diaspora bi tamit. Diaspora bi nañ ci jàpp bu baax. Gis ngeen li ñuy dund. Gars yi teguñu loxo, dañoo xaw a seetaan. De leen jaayante, su ma amatee lamb ngeen jëndal askan bi bolok. Wàññiwul dara, xaalis day jeex. Mais ndam li day des. Parce que ndam mooy histoire lamb, mais xaalis da nga koy lekkaat léegi mu jeex. Jàpp leen ci bu baax a baax. Li ñuy réservé la, man su ma ko mënoon sama kese dama jëndal booy yi bolok. Ñoom ñëpp ñu dem stade. Parce que ñoom chaque jour da ngay gis ndaw ñoo xamee ne man dañuy jàpp samay nit di leen giñ ay agresseur. Da ngay dem ba ci buntu stade bi, booy amuñu doole dugg ci stade bi parce que amuñu ticket. Ñu tourné di ñibbi, ñu leen jàpp naan ay sàcc lañ ak ay dañuy simol ak non. Fii arène bi la nekk. Nañ bàyyi kuñ dab rek maanaam ne booy bi agresseur la, déedéet. Maanaam statut doomu aadama kenn ku jugé leen noonu. Te maanaam wàllu accusation dafa doy waar. Gis nga nit boo ko yóbbee police, il fallait nga ne agresseur la, dañ ko jàppee fee rek jeex na.
Dafa doy waar.
Réaction amul, dañ naan dëgg la parce que waa Yaraax lañ wala waa lii lañ. Non, non, booy dañuy sonn ci mbër yi. Sécurité bi nañ gën a taxaw parce que gars yi effectif bi ñu jël dafa ndaw. Sécurité promoteur yi bu ñu bëggee fay sécurité bi, nañuy génnee xaalis dem ci biir gaar yi di jël éléments yi di leen wàccee, parce que éléments yi tam dañoo sonn. Ñoom mënuñoo nekk 100 personnes, booy nekk 500 000 personnes, ñoom ñuy maîtriser booy mënul nekk.
Maa la ko wax. Munul ne, munul ne.
Te booy yi tamit vraiment dañuy am kattan te dañuy mën a tasaaroo, dañuy sonal gars yi. Te doomu aadama doomu aadama rek. Vraiment nañu gën a respecté éléments yi. Waa police, gendarmerie, ñëpp tamit ñu ngi leen di jox cër parce que ñoom dañuy sonn ci stade bi ah ak sapeur. Ñoom dañuy taxaw mbër yi ba bëgg a dee, tant que mbër yi ñibbiwuñu ba jeex, ñoom duñ génnee stade bi ñibbi. Loolu nañ ci promoteur yi bàyyi xel bu baax a baax.
Nga war a def sa troisième sortie, war a dajanteeg Ndiaye Tine. Combat boobu moom, je peux dire c'est la finale. Nooy waajee combat bi?
Comme ni may waajee làmb yëpp, parce que ñun làmb yëpp cër lañ leen jox. Ni ñu ko war a laajee waajee, incha Allah dinañ ci ànd ak suñu staff, ñu ñoo samay staff, ñi ñoo may préparé.
Ñii ñoo lay waajal ah.
Ñii ñoo may waajal, ñooy ànd ak man, ñu dem ak man stade, ñu ñëwaat toogaat fii koñ gaal gi fii. Noonu la demee nag.
Mafia tefes gi.
Mafia tefes gaa ngi nii, barki maam Cheikh Fall. Affaire yi méttiwul de. Parce que lamb ki la ëpp pression ci lamb moo la gën a mën a ñàkk lamb. Mbër dina jógee fii dugg Casamance, Guinée Bissau, Nigéria, topp lamb ji dox ba sonn, fatigué, te lamb sport récupération moo koy def.
Sérénité, sport dafa laaj sérénité quoi, xel mu dal.
Non, dafa laaj seen non non saa waay, gis nga bisu daanu du bisu ndam. Loolu sëriñ mën a wax, boo waree daanu, billaay walaay da ngay daanu. Mbër yëpp li ma leen di conseillé mooy ñu dalal seen xel, entraîneur, récupérer, lekk ba suur, ñëw tëdd, lu ñu am ci ay biteel ñu sangoo ko. Parce que affaire bi aar kese la. Li ci des maanaam même bu la taxaloon ay galaaj nii, boo appliqué wul du dem de. Da ngay appliqué, jàppale galaaj bi ma jox, il faut nga appliqué. Parce que lamb mystique saytaane la. Maanaam jinne ji nga xamee ne da lay accompagner, xool ndax yow ñeme nga wala ñeme woo. Boo ñemee mu ñëw jàppale la, mais boo ñemewul mu bàyyi la fa ñibbi.
Source de motivation supplémentaire la rek.
Noonu la demee nag, effectivement loolu la. Réalité la nag, am na. Parce que dañuy gis lu nekk, dañuy gis làmb mbër xuuxal mbër morom mbërëm sax mu toog nga naan lii lan la. Mystique day am de sa waaye am na de, gëm nañ ko de, ñun dañ koy dox bu baax. Gëm nañ ko, mais entraînement yi d'abord dañ ko jiital.
Mais entraînement mooy loolu, moo gën a primordial.
Non, moom lañ jiital. Man su ma entraîné wul du ma bëri ji moom. Xalaatuma ko, man du ma taxaw ci biir géew te entraîné wu ma. Kon jar na ma reporté combat bi wala ma blessé ajaat combat bi. Mais ñàkk entraînement di bëri ji, non, du ma ko def. Man du ma caaxaanee làmb sa waay, du ma ko caaxaanee, barki Alxuraan. Waaw, bisu ñàkk nag mën nañ xëy di am ci suñu bés yi, mais nañ delloo xel xam ne kuy bëree mooy naan ñàkk yenn saa yi. Mais man mosuma caaxaane làmb. Sama làmb bi moom bu ma ñàkk man ci arène bi boobu laa gënoon jox cër sax. Ma ñëw mu demee noonu, ñëpp gis nañ sax nu mu demee, mais sant Yàlla mënu woon ñàkk.
Mais boobu lu mu la def ba nga ñibbisee?
Non, parce que man wax dëgg Yàlla, waaye loo xamee ne xam nga tey loo xamee da ngay xaar ñu jox sa morom victoire sax nga dem Te di ko féliciter, mais loo xamee ne yow da nga doon xaar ñu yëkkati sa loxo, ñu jox ko sa morom, mu bett la ci biir géew gi, mais loolu da lay traumatiser, da lay problème. Après moo tax ma gën a concentré wu. Man dootuma saam sama làmb de, dama koy teg ci code.
Assurance ah.
Barki Alxuraan, dama koy teg ci code ba mu leer nañ, su ma jàppee mu jeex. Waaw, noonu la demee nag.
Yéen, en parlant de problème, difficulté, yan problème tey jii ngeen di dund si wàllu làmb? Tey jii boo amoon benn cri de cœur nga war koy yëkkati waa CNG wala nga war koy yëkkati promoteur yi, lan lay doon?
Mooy làmb amul sécurité. Kenn kese moo ñu mën a sécuriser, muy état. Pourquoi pas CNG dem fédération, état sponsorisé làmb? État mën na sponsoriser làmb. Sponsor yi jaru promoteur yi di ko dox de. État moo war a woo sponsor par force, parce que sponsor bi day fay impôt. Mu ne leen sponsoriser làmb 10 % ci sama budget état. Mais làmb day am doole, mais làmb dafa, état dafa ragal làmb am doole.
Lan moo tax état ragal làmb?
Waaw, actuellement parce que ñoom dañuy bañ violence bi. Moo tax violence nag mën nañ ko sécuriser encore, parce que football moo ëpp violence.
Mais violence fépp la.
Football Moo ëpp Violence.
politique bi. football bi. Fépp.
Mais moo lay wan ne sénégalais yi des nañoo am chance su maîtriser seen mbooloo. Comme lamb bu rek lañ mënul maîtriser, waxtuma la ak tey championnat du monde bu doon fi la am wala coupe du monde ñu war ko organiser fii, tubaab bi war fee ñëw, fa lañ jëm. Fii lañ ko war a natee seen bopp. Dañu war a jël lamb ji yóbbu ko fédération, président di fal ki war a toog jiite mbër yi.
Mais lamb ji.
Arbitre ñu defal leen formation professionnelle.
Mais am nañ CNG. CNG, état CNG la fi teg, mooy démembrement état.
Mais CNG bi, kañ la ko ministère bi commencé reconnaître nga yaakaar? Daaw xaw ma daaw géej ba Matar ba ñëwee la commencé reconnaître, fal keneen. Bira Sène, Matar ba dem moo changé. Boobu lañ commencé reconnaître CNG. Mais CNG seen caisse, est-ce que ñu ngi koy versé état? Versé wu ñu état de. Voilà, léegi arbitre yi souvent problème polémique bu amee, mbër mi fan la koy kaasee? Fan la koy kaasee moom? Kan moo koy défendre? Kan mooy subventionné mbër mi? Mbër mi bu blessé ci biir làmb ji, kan moo koy faj?
C'est des problèmes à
Waaw, léegi mbër mi, est-ce que am na sommation boo xam ne état moo koy jox? Ñun amuñu dara. Mbër bu demee retraite, kan moo koy fay? Voilà, léegi boo bokkee ci administration, boo dem boo jëlee retraite, dañ lay fay chaque weer. Waaye mbër bu dem retraite, kan moo koy fay? Loolu moo tax ma ne ñun li ñuy jooy mooy actuellement làmb amul mucc.
Amul mucc de.
Mbër bu ci paralysé, sa carrière pare na, kenn dootu la jàppale, xanaa nga yelwaani. Mbër bu ci damm wala nga soge soge boo xamee ne empêché na la ba mënatoo bëree, sa carrière jeex na. Boo amoon ñu la yaakaar tamit, ñooñu perte nañ. Lamb dafa am dese am sécurité. Loolu mujj gu rafet googu noonu amagul ci lamb, mucc am muccagul.
Mais est-ce que li nga wax nii, enjeu yi nga wax ci làmb, problème yi nga xam te ni moom nga wax ci làmb, est-ce que yaa ngi koy tenir en compte pour ëllëg nga booy préparer sa reconversion?
Maa ngi koy tenir en compte saa su nekk rek. Tey boo ma tey Diomaye Faye, son excellence président de la république, bu ñu ma joxoon micro boobu, làkkoon anglais ma tontu ko, bu làkkoon français ma tontu ko. Ñu ay intellectuel lañ. Man def naa bac. Yaa ngi dégg? Ñun mën nañ diriger làmb ji, mën nañ téye CNG bi, mën nañ ko doxal ci code. Barki Seydina Mohamed, tey bu ma jaakaaroon ak président, mun naa ko wax li nekk ci làmb ji, li nga xamee ne mooy faay yëpp. Parce que le problème mooy lenn kese moo tax ñun mënaguñ am dëgg, parce que ñoom bu ñu leen mobiliser ñu dem ci président, dañ koy làq dëgg bi. Ñoom duñ leen wax exactement li nga xamee ne moo xew ci làmb. Parce que nañ xool benn subvention 500 millions bu ñu leen jox, ñu xool les faveurs, ku ci nekk noo mënee am pourcentage, promoteurs yi ku ci nekk noo mënee am pourcentage. Après nga ne mbër yi nag ay dof lañ, nañ topp suñuy ginnaaw di baaxu ak di tuus. Man du ma ko defal kenn. Man promoteur boo ma respecté, ma respecté la, parce que man doomu aadama laa, damay liggéey ak yow, business la, dañuy changer intérêt.
Produit commercial la.
Jeex na.
Gagnant gagnant.
Xanaa xam ne ñun blouson sponsor yi ñu sol nii rek, dañ ciy war a fay lu weex tàll. Promoteur yi ñoo koy yàq moom.
Mais yéen tamit yéen a desee xam seen gëdd.
Waaw, mais tey boo gisee ñu dugg ci kalaaf bi, wane suñu bopp, Sénégal xam ñu, ñu dugg foo xamee ne kenn mëntuñ bañ ci dara. Sponsor bi da lay soxla, woo la téléphone ne Caatu Yaraax defal ma lii, mënutoo ko bañ. Mais moment bii nii, foog nga xam nga, foog nga joxe li nga bëgg ak li nga bañ.
Loolu lay prouver que sa maam yow xam nga enjeu sport, parce que xam nga ni tey jii yow si tu es un produit commercial. Tey xam nga ni même bu dul làmb, war nga mën a am ay sponsors yoo xam te ne da nga leen di accompagner. Loolu lan moo la koy may? Sa notoriété moo la koy may.
Sama notoriété moom koy may aussi, parce que lépp day dépendre ci làmb. Gis nga tey waa CNG par exemple, ñoom ñooy suñu njiit. Su ma doon def benn affaire boo xam ne arrangé wu leen, léegi ñu commencé ma contre. Prochainement dañu am booy bi dañ ko poñe, bu yëngatoo sax dagg leen, bu defee nii sax avertissement, bu naree song adversaire am sax woo leen ko ci biir géew gi, bu làmb jeexee jox ko victoire, xañ la ko, xañ la ko ba génne la làmb. Ñaata personne lañ génne ci làmb ndax loolu?
Ñun am nañ respect ci ñoom. Am nañ respect ci ñoom quoi, mais dañuy yaatal. Bu ngeen gisee may wax lii pour que état jàpp ci lamb la. Mais xam naa ne CNG bi tamit ñu ngi def seen waruwaay, ñu ngi def leen war ci lamb, ñu ngi def lu ñu mën. Mais affaire yi ñoo bari rek, détails yi ñoo bari, mënul ñàkk nag. Xam nga lamb tam dafa nekk sport bu salté, kii mënu ko maîtriser. Waaw.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, noonu la demee nag. Di sant ñi jàppale Caatu Yaraax yëpp. Di wax ne carrière yamul fii, ay ndaw lañ nag, mënuñu dara, xamuñu dara. Di sant gars yi fi nekk ñëpp. Peut-être su ma commencé lim moom damay def erreur.
Ngay juum.
Voilà, ñëpp ñu may ñaanal aussi tamit maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Su ma limee tamit damay def erreur. Lépp li nga xam ne mooy langue ci Sénégal, bépp cosaan bu fi nekk ci làkk yi fi nekk yëpp, ku ci nekk yaa ngi may ñaanal, maa ngi koy yëg bu baax a baax. Di wax ne pareguñ nag, dañuy soog a door, ñu jëm ci beneen journée incha Allah, di ko waajal. Sañse bi jeex na tey, bu subaa ñu xëy diwaat suufu géej.
Sañse bi tey yaa ngi noos de.
Non, jeex na tey, mënul ñàkk, interview bi la woon rek. Mais man li may sañse sax bariwul. Wës jàmbaar mooy jaaytaar bi, moom mooy sañse. Waaw, man moom ay kii laay kii rek, dama bàyyi faal laa.
Loolu mooy loolu mooy style bi.
moom taalibe Waaw, moom mooy loolu noonu, moom jaaytaar la, moom day kii quoi, mooy loolu. Sniper la. Waaw, ñu ngi waa kaso bi tamit maa ngi leen di bégg bu baax a baax. Waa 100 mètres, waa 100 mètres, waa beneen kaso bi, Camp Pénal, Cap Manuel, xam nga Sébikotane, kaso yi nekk Mbacké, fu doomu Yaraax nekk aussi tamit maa ngi lay ñaanal Yàlla caabi féete la ginnaaw. Caabi ni mu la kii féetewaat la kii, maanaam ñu bàyyi la ci jàmm ak salaam, nga ñëw wuyaas njaboot. Xam nga dañuy sonn ci man bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne ñu ngi joxe dig daje incha Allah ci benn émission. Waa ale bi, maa ngi leen di béggee bu baax. Yaraax nag lu ko dalee Belleer, wax dëgg Yàlla, jàpp ci kaw ba en trois, ñëpp ñëw nañu. Wax dëgg Yàlla, gis naa seen taxaw, jàpp Maris, Daaru Salaam, Dalifort, cité yëpp, cité yi, cité mairie, cité Hacienda, cité CFA, cité yi nekk foofu noonu, Dalifort, Foraay, Elisabeth, Feeraay, ñëpp gars yi maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Ay yi moom su ma cité dama jum, zone 7A ba zone 7C, ah maa ngi biggee ñëpp ñëpp ñëpp, di leen wax ne liggéey bi mu ngi soog a tàmbale. Ñun Yaraax benn la ñu, kenn waruñoo yàpp. Barki maam Cheikh Fall, dañoo war a dëggal suñu bopp, xam li ñu bëgg mooy lan. Affaire yi météwul de, bàyyi kenn moomu ko, dañoo ñëw war cee bokk par force, jëli li ñu moom indi ko. Billaay walaay taalaay. Bébé Ama, sa combat bi ñëw nii, maa ngi lay ñaanal ndam. Ah, sama fils boobu noonu moom it day sonn ci man bu baax. Bébé Ama, Moussa Ndoye, jàmm ci yow, jógee Maroc nga ñëw ñu liggéey lu neex, barke alxuraan. Kii boo ko dabee du yàgg de, tegal lépp suñuy loxo, affaire bi du yàgg. Noonu la demee nag, ñëwal ñu liggéey incha Allahu rabi. Di la ñaanal jàmm fi nga nekk ci Maroc, nga liggéey fa liggéey bu anam incha Allahu rabi. Ñu ngi lay xaar, boo ñëwee rek ñu ànd ak yow. Ah, ñi may jàppale nag ñëpp tamit maa ngi leen di gërëm. Waa mairie Yaraax maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax ne seen doom a ngi nii, gën leen jàpp ci affaire yi. Mohamed Dramé infatigable, moom it day sonn ci man bu baax a baax. Du autorité mais gis nga acteur de développement la, moom day sonn ci man bu baax a baax. Ñeneen ñëpp ñi nga xamee ne mës nañ ma jàppale tamit, te xam nga maa ngi leen di gërëm, ku ci mel ni Ousmane Faye daan na ma jàppale ci samay làmb, xam nga moom it maa ngi koy gërëm quoi, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ak ñi nga xam ne ñooy sonn ci man, waa diaspora bi, Maroc, xam nga Espagne, France, États-Unis, waa Nicaragua, ñëpp booy dem Nicaragua yëpp maa ngi leen di gërëm tamit. Ah gars yi maa ngi leen sant daal. Waaw, booy campagne yi, booy sama boobu, booy campagne yi Ndar, booy dem géej, mool yi, mool yi nekk fii tamit, capitaine gaal yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di leen wax ne maa ngi ñëw rek. Waaw gars yi, luñ laaw lu nekk rek ma amaale ko mu yëg. Noonu la demee, lépp laay diri. Barke alxuraan, boo ko weddee laa jël sa dem ko lu mu mës a laaw diri naaw. Noonu la demee nag. Di gërëm ñëpp, di gërëm Ouskara tamit infatigable, moom it aussi TikTok bi xam naa ne waa Yoff fu ñu la ko nga am problème. Noonu la demee ak ñoom Diaz mafia Ndiaye Lo bi sama ginnaaw. Gars yi bëgg naa leen, président fan club ah Pape Diouf maa ngi koy bëggee. Noonu la demee nag, Rahman gars yi ñoom gisee. Gars yi bëgg naa leen, Babacar le jeune policier champion bu mag bi, moom it saa su nekk day sonn ci man, fu ma demul escorté ma, sonn na ci man trop. Imam Cissé borom Bundo, borom Casamance, waa Casamance yëpp bëgg naa leen, dañuy sonn ci man. Gërëm naa ñëpp. Waaw, di wax ne le 10 mai foofu tamit ñu ngi campagne envers Casamance, ah am lu ñu fa jëlee incha Allah ñëwaat incha Allah rabi ci kàttanu suñu borom. Ay gàmm la ñuy dem rek, xam nga ziyaare suñu sëriñ yi fa nekk ñëwaat incha Allah rabi. Waa Touba, Tivaouane, Ndiassane, Thiénaba, Yoff, xam nga Kaolack, Medina Baye, bëgg nañ ñëpp. Waa Saloum, Kajoor, Waalo, Bawol, bëgg nañ ñëpp. Jàmm Sénégal, jaajëf Sénégal 7 TV, bëgg naa leen di kontaan ci yéen. Beneen yoon nag buy ñëwee émission dañuy taal géej gi dem nappi.
Waaw.
Amay leen fa lu riche, xam nga mooy loolu noonu, ñu dog jën bi incha Allah rabi, mooy loolu incha Allah. Noonu la demee nag.
Waaw, macha Allah, kàddu yi am na solo. Mu nekkoon seen émission Sama Mbër ak Caatu Yaraax, di leen jox dig daje ba ëllëg.